Ay bés a ngi nii, jafe-jafe yi ñeel askanu Mali wàññeeku nañ bu baax. Mu mel ni itam kaaraange gi dellu siwaat na ci yenn dëkk yi, te yenn réfugiés yi bëgg nañu sax ñibbi si Mali, waaye ñu ngi ànd ak tiitange ba léegi. Valentin Tapsoba mooy représentant kuréelu ONU bi ci Afrique de l'Ouest.
Ils ont peur des représailles.
Ñoom dañu ragal jihadis yi dal seen kaw, ndaxte xamuñu ñooñu fu ñu ne. Ci loolu tamit bëgg nañu bu ñuy dellu foofu sax mu fekk ñu am ay hôpital wala ndox, ndaxte ñenn ci ñoom ñu ci bëri bii mooy ñetteel ba ci ñeenteelu yoon ñuy daw Mali. Réfugiés yi ñoom li ñu bëgg rek mooy ñu wutal leen solution politique bi nga xam ne fitna gi dina jeex foofu ci Mali.
Et le lendemain, ils vont reprendre encore le chemin de l'exil.
Réfugiés yooyu nag, lu ci ëpp ay Touareg lañ, arab wala pël. Jamono yi dañoo daw Mali kon ngir toog ca Mauritanie, Niger, Burkina Faso, Algérie, Guinée wala Togo. Waaye koppar gi nekk na benn jafe-jafe pour HCR ngir jàppale leen ci seeni dundin bu bees gi.
Comme vous le savez, les gens ont fui, ils ne sont pas venus avec.
Ñoom dañu daw Mali, bàyyi fa lépp li ñu am. Lii di HCR ak communauté internationale bi, ñoom ñu ngi jéem a def seen kéemtalaayu kàttan, waaye loolu doyul. Laajte nañu lu toll ak 5 milliards sunu koppar ngir ñu mën a dimbale ñooñu, waaye nag lu toll ak 3 milliards rek lañ ci jot a am.
Millions de dollars.
Jamono yi amul benn réfugié malien boo xam ne HCR daal dina ko nemmeeku fii Sénégal, waaye ay waxtaan am na diggante kilifa réew mi ak waa HCR ngir tertu ay wëy dawlaaku ci diwaanu Kédougou wala Tambacounda bu ko jaree.